Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, borom jaasi jaa ngi noonu, muy sëtub Serigne Bara Mbacke, muy Serigne Bara Ñaan, di jàmbaar, di xam-xam, di ñaankatu Yàlla. Jamono ji mi ngi woon diggante Ghana ak Nigéria. Amoon na fa coow lu rëy loo xamante ni jote woon na fa ak féticheur ba, ñu tëkkoonte ba féticheur ba ñàkk fa bakkanam. Mu andi coow lu rëy loo xamante ni andi na ko foofu ca réewu Nigéria, xuma réewu Ghana, xuma Côte d'Ivoire, mais ñetti réew yooyu benn la ci. Muy jàmbaar, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla, di kilifa. Loolu lépp danañ ko leeral ban réew la ci. Tey danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee li xew ci politique bi. Mbokk yi, làmb ji tamit am na lu ci xew. Laata loolu nañ bàyyi sëñ Bara Ñaan mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Bara, ñoo ngi lay ziare.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyoo nuyu bu sell, di nuyu mbokki àddina bi yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel foo ma di nekk ci àddina bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di jëte ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiru, sëñ Baye Sy Mansour, di nuyu baax waa Ghana, waa Sierra Leone, waa Nigeria, di nuyu képp koo xam ne daal yaa ngi siiful, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di wax bismillah.
Tey sëñ bi, bëgg naa ñu waxtaanee lu doy waar, rawatina Ghana googu nga xamante ni jóge nga fa. Sëñ bi, ba nga àggee Ghana, gis naa accueillir bu am solo bi ñu la accueillir, taalibe yi génn, nit ñëpp génn. Mais da nga jógee Ghana rek ñibbisi, ma gis la nga defar pot boo xamante ni yaa ngi ci bind bio Ghana 100% naturel. Tey waxtaan ni fii laa koy njëkkee ci pot bi. Pot bi ci lan lay dox?
Waaw, xam nga pot bi moom lépp lu jëm ci wàllu sàkkaram moo ko tax a jóg. Bu dee góor la, sàkkaram bu néew wala doo mën a am tëdd ak sa soxna tëdd bu yàgg, ngay teelee yegg. Même boo amee 99 ans, boo ko utilisé, Yàlla mën na la may ndam. Te lu loo xam ne la amul benn effet secondaire boo ko jëfandikoo. Waaw, même boo amee 99 ans. Mooy pot bi.
Maanaam booy sëy da nga ciy yàgg, wala booy sëy day jël temps, wala booy sëy doogaan?
Booy sëy da nga ci yàgg spécial. Ñaare ba tamit li ngay xëpp mu maar sàlla. Waaw, comme ñu suturaal ko ginnaaw mbir la moo xam ne ñu bari xam nañ ko. Mais li ñu ci defar lu ci ëpp nag bii ñëw duñ ko ëndaale.
Mais lii noo koy jëlee, noo koy jëfandikoo?
Ni ñu koy jëfandikoo moom, da ngay jël rek diw sàkkara, amul naan, du kenn du ko naan, ndax mbirum sunguf wala mbirum xam-xam naan dafa doy waar, ndax siddit dafay fatt. Sëriñ si tamit nañ bàyyi di joxe sunguf nit ñi di ko naan, ndax siddit day fatt. Bu fattee mooy jum juróom nit am ay problème rein, ay nangam nangam yu mel noonu. Yooyu ma ko parce que nit bala ngay jox ni sunguf wala nga xam compensation yi li nga ko composé, am laboratoire, am quelque chose, mais amoo dara, jekk-jekk tibb sunguf jox ko ni da koy naan kur dëkk nangam nangam, loolu amul solo. Li am solo mooy lii moo gën a wóor. Képp koo jëfandikoo da ngay gis résultat bi. Moom juru sax ngay woote naan rab laak saytaan laak nangam, lépp am na ci. Lépp am na ci. Waaw.
Sànq tamit waxtaan nañ, nga ne ma li ëppoon ci li ma doon liggéey ca Ghana mooy wàllum noob. Nga ne ma ñu bëri jàpp nañ ne àll bi ñoo dàq noob, àll bi ñoo dàq takk nit, àll bi ñoo dàq tasxiir nit jubóole. Waaye nga ne nekkate tasxiir ba tey Sénégal moo fa teggun tànk. Bokk na ci soxla yi ne doon sant mooy noobal ma diw, noobal ma diw, jàppal ma diw.
Xam nga kun salaali Muhammad wala Ali Muhammad siri sigi sara sigi an fola xaba naam neen ñu ma jabar naa baaba maaxa bif mi jëm naa gëm nun. Képp ku ma ko fas ci sagaru lafañ dootu demati mukk, da nga ñëw rek.
La ilaha illa.
Jooni jooni la kay. Amul suba gannaaw suba bind ak yooyu daa yàgg.
Kun lan?
Salaali Muhammad wala Ali Muhammad siri sigi sara sigi an fola xaba naam neen ñu ma jabar naa baaba maaxa bif mi jëm naa gëm noonu. C'est fini kay.
Da koy fas.
Bu ma ko fasee après kay c'est fini, ci sagaru muuma koy faj.
Kon góor guy wër di taxawaalu.
Boo xam ne boobu li gën a garaaw mooy boo jëlee sagaru muuma bi ak sagaru lafañ bi, nga boole ko raw ko, fasee ko ko, c'est fini. Kooku boo ko fasee jigéen dootu demati mukk, te day ñëw fekk si la fi. Bu dee góor nga ko fas dootu demati mukk. Bu dee da ngaa am jëkkër, sa jëkkër di taxawaalu di dem di topp yeneen jigéen, boo ko defee du dootu demati. Wala nga am góom gi ñuy yeewee xaru tabaski, nga am ko góom boobu.
Waaw.
Nga def ci yet ay tubdil jabdil angombe bi angombe kaali nangam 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 ba mu àgg, nga tiire fas tëll teg ko sa lal fi ngay jeganoo. Kooku foo ko teg turu koo ci fas, kooku day ñëw fekk si la fa.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Yooyu yeneen i mbir la yoo xam ne du ay bind yi nii. Waaw.
Sëñ Bara, aliou gi loo ci liggéey? Damay gis ne toujours da nga fonk aliou, te gis naa sànq xale yi tamit di bind di raxas di sotti ci ay butéel. Aliou yi lan nga ciy liggéey?
Xam nga dafa bari am ñoo xam ne dañ leen a njabar. Njabar lu am la. Wa tabahu maa tatlu sayatin ala mulki Suleymaan wa maa kafara walakin sayatin kafaru yu'allimuuna sihr. Sihr mooy tekk njabar. Sihr ci arab. Bu dee njabar nga ko ci olof. Njabar loo am am la. Am na fu la njabar loo xam ne bind ci kayit du ko dindi. Kayit mbiru pipa la.
Mooy kayit. Kayit la rek. Kayit boobu ki la ko jaay, xam nga lu mu doon.
La ilaha illallah.
Ki la ko jaay bu nekkee formation nag. Waaw. Xam li gën a gaaw, nit ñaa ngi xeex góor jigéen te ñiy defar góor jigéen ñooy defar jesneer yi.
Dëgg la.
Boo demee fi ñu ko defaree, usine ba ci boppam ña fa jiite ay góor jigéen lañ te ñu ngi sol ay jesneer.
La ilaha illallah. Kon kuy xeex góor jigéen moom jartu ngay sañse.
Un, xam nga damay dem ay Norvège. Boo demee, xam nga dëkk yu bari ña fa jiite li ñuy ba li ñuy bari ñu bari ñun ñoo koy defar. Alluwa am na ci xam-xam yoo xam ne ci alluwa nga koy liggéeyee. Alluwa lu fi yàgg la. Ci kun njabar koo xam ne yaramam day jékki-jékki am li dox ci yaramam. Mu feebar boo xam ne kenn xamul feebar lan la. Yu mel noonu ci lañ koy defee.
La ilaha illallah.
Koo xam ne feebar xamul feebar lan la. Ba ci feebar xol dañ koy ci faj.
Mu ko ci faj.
Ci alluwa. Am na ci loo xam ne dañ lay jox nga jël am xar sange ko xar mi, wàcc ko, xar mi day faatu fa saasa.
La ilaha illallah. Loolu de fi daaw la.
Waaw.
Loolu fi daaw la.
Ndax wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yasaa'u wallaahu sul fadlil hasim. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama. Taxsis la, taxsis nag jagle Yàlla la. Nit ki mën naa toog fële ca Gambie, nga nekk fii ci Sénégal, wala nit ku nekk fële ca Suisse, wala dëkk bu mu neen nekk ci àdduna bi rek, mu woo la téléphone nga xarat turam def liñ ci def ci wàllu baatin mu jàll te doo ko yónnee dara. Da ci am yoo xam ne Yàlla moo koy jagle nit ki nga koy def, loolu kese la. Moo tax alluwa li ñu ci liggéey bari na bari goo xam ne mun ma wax, mais li ci ëpp li ñu ci liggéey mooy wàllum njabaat. Koo xam ne dem na hôpital hôpital, dem na fu ne wérut, koo xam dañ koy dindee ci alluwa.
Ci alluwa lañ koy liggéey.
Waaw.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Bara Niane mi ngi noonu affiché ci baaru écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne Bara, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ba tey li nit ñi gën a bëgg, nit ñi bokk ci li leen gën a neex muy alal. Lan moo gën a gaaw ci wërsëg defal nit ki teraanga?
Bi ci gën a gaaw, ginnaaw boo amee liggéey di liggéey. Boo amul liggéey nga dem wuti ci liggéey. Boo ko amee pare nag, am na ci secret yoo xam ne xaxaar, xam nga li mu xaxaar.
Waaw.
Moo jàpp li muy miimu Yaasin, miim yi xaxaar la jàpp. Wududu jàpp 20. Haadi jàpp 20. Buduhu jàpp 20. Li mu kun jàpp 70. Allahu jàpp 66. 787 jàpp bismillahi rahmaani rahim. Moom la ñu adda ci tur. Loolu xëyu ci doomu aadama. Loolu am réew mu am problème xaalis nga koy defal mu am. Damaa jëlee nit.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Réew bu manque capital xaalis nga def ko fa, suul ko fa. Lenn yi nga jël comme exemple réew ma noonu, nga dem ba ci côté palais fekk fa garab gu sëq wala garab, xam nga palais boo gis ñu ci palais ba am na guy. Palais yi. Palais boo gis rek li ci ëpp en général ginnaawam am na guy.
Bëri na ci palais yi, surtout Afrique.
Waaw, Afrique moo tax may wax. Ba ci palais Sénégal bi. Ci guy googu nag ngay sangee saafara si suul ko ci dëkk ba, dëkk ba du manqué alal. Financement yi day jóge fu ne di ñëw. Ku lay di la fay xaalis di ñëw. Loolu la man la taalee nit. Te loolu boo ko taalee nit fa mu jëm, looy taaleem réew di ko taalee nit.
La ilaha illallah. Kon da ngaa mën a taal.
Xam nga sëñ Baara ku muy sa maam faa nga taal.
Ah.
Mais dëgg la.
Sëñ Bara rek day.
Waaw. Ku muy sama faa nga taal.
Sëñ bi, tey jii am na loo xamante ni bëgg naa ñu ñëwaat ci ànd ci ay leeral. Nit ñu bëree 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 bëri tukki nañ mais mënuñoo ñibbisi ndax ñàkk këyit. Sëñ Bara, secret këyit te bëgg naa nga dugg ci.
Waaye nasaraka Allahu nasran hasisan moo ci gën a gaaw. Li mu 66 allahu nga koy bind. Bal ko bëri wéri ngëri. Ak ñaxum wereyaan, mooy ñax mi sax ci kaw te du sax ci suuf. Ñax moom du sax ci suuf. Kaw rek sax wereyaan. Boo ko boolee sa nga ko juróom-ñaari fan.
Waaw.
Ba pare jëlaat wen sok la sensé ubbi saat gi def sa tur sànni ko dëkk ba nga bëgg a dem, balaa juróom-ñaari fan nga dem ca dëkk ba. Xew day ñëw bu gaaw.
Boo ko sànnee Suisse.
Su ma ko soo bëggoon dem Amérique tey, yow fii nekk Sénégal fii, su ma ko defee da ngay sangoo leen di fii leen nga yónnee ko GP mu sànni la ko ci dëkk ba, da ngay dem.
La ilaha illallah. Kon secret la fi mag ñi bàyyi woon lu wér la ba tey.
Mi ngi fi ba tey, ndax Fatiha day def loolu ba tey. Nit ñi jëmmi Fatiha rek mën naa faj 100 secret.
La ilaha.
Dana ma wax loolu mooy damaa mos a dem, ñu ngi nuyu baax waa Nigeria. Fi ñu tuddee Kaduna.
Kaduna.
Dama jóge Lagos, di nuyu baax waa daayira Kër Sëñ Diop moom fay jaar fa jaar Abuja. Jóge dem Kaduna. Benn féticheur boo xam ne dafa nekkoon foofu Kër Sëñ Tuubaa gi di jàng xaside yi. Ñëw mu ñëw napp nit ñi daal ne leen xaside da koy déranger nangam nangam. Tur Yàlla boo ko dee wax ki nekku ci Yàlla da koy déranger. Gaa yi ne waa ñoo fekk ma ci néeg bi na ma sëñ bi kat kii nee nangam. Ma ne leen nag jàng leen Sëñ Tuubaa li ngeen di jàng déranger nekkul leen ci wetam, da ngeen nekk seen kër, moom nekk këram ngeen di jàng. Donte Nigérien la yéen ci ngeen di Sénégal nekk fii, mais di ngeen liggéeyal Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon ne yaa maalikal mulk lii was taxta duna jawan fil mulki wal malakuuti dara yàlla. Man Sëñ Tuubaa fépp fu ñu tuddee sama tur, man Sëñ Tuubaa sama tur dina fa àgg fépp fu ñu tuddee Yàlla.
Kon nag loolu kon yéen a ko mën a wéyal, ndax Sëñ Tuubaa def na li mu fi def ba pare, ñun ñoo war a wéyal loolu. Ñu commencé jàng, waa ji ñëw, ma ne ko man maa ko wax ñu jàng féticheur bi. Mu ne ma: "Are you do it?" Ma ko: "Yes, I will do it." Ma ne: "Today this night you can see something." Ma ne ko: "Yes, I is true. You can do you after you know me." Ma ko defal li nga bëgg a def, après di nga ma xam. Sénégal yëpp tiit, dëkk Sénégal yëpp tiit. Naa ma sëñ bi kii nangam laak ma ne leen yéen xanaa xamoo ne benn faatiya rek. Dama wax sama ab xaat yi sama xel lañ ci, ma ne ko benn faatiya rek moom mën naa am problème moom benn faatiya. La ma def mooy béy bu ñuul kukk laa jël. Buñ ko defee liñ ko def ba pare. Der bi.
Waaw.
Xaatimu nubuwa. Nubuwa. Comme saaru xaatimu Souleymane la, mais nubuwa dafa am bopp comme saaru jàkk lay taxawee. Boo ci bëggee daaneel nit noo nga koy daanelee, boo ci bëggee fal noo nga koy falee. Ci laa bind fanaan ci xaatimu nubuwa bi. Ba mu xëyee suba la am na ci Fatiha.
Lan moo am ba mu xëyee?
Alhamdulilah rabbil alamin. Nit du def lu bon, mais da nga fexe procès sa bopp nag, ku def dara nga këpp sa kaw. Bu la bëggee rey na reyu, bu la bëggee dee na dee, bu la bëggee def dara na def dara. Nit ki moom fexeel ba procès sa bopp, ku la nar a def dara rek mu këpp ci kawam. Ci xaatim nëbboo boobu. Mais la nit ku wala nekk Amérique wala feneen naa la maa bëggoon nga defal ma loo xam ne ku ma liggéey mu dal ci kawam. Loolu bu dee koo xam nekku fi, boo reyee ba ba pare ba def ko ci der bi, da ngay dem ba ci géej gi nga taxaw penku, sow, siin, gànnaar, taxaw am loo ci wax, tiim suul ko. Kooku ku ko defee dara ci àdduna day këpp ci kawam ci bis bi.
Sëñ Bara, lan nga ñu mën a waxal ci lem?
Pare xaaral pare, moo tax ma ne la secret Fatiha dafa garaaw. Waaw, Fatiha képp nit mën na ci def lu ne ci àdduna Fatiha. Waaw, lépp nag ci Yàlla. Ndax dara gënu Yàlla, maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Waaw.
Lan nga ñu mën a andil ci secret yi nekk ci lem?
Waaw, lem moom bare na lu man, ndax lem moom li ci ëpp moom am na ci loo xam ne dañ koy boole ak benn socc boo xam ne boo ko defee ci lem bi, boo xëy nga soccoo ko, loo xam ne mu def ko. Waaw.
Ana ban socc yi?
Matt kéwél. Socc bi mu ngi tudd mattum kéwél.
Mattum kéwél.
Waaw, dañ ko ciy liggéeyee. Mattum kéwél dañ ko ciy liggéeyee, boo ñu ci liggéeyee pare loo wax ni dalay topp. Waaw. Gisoo bii, xam nga beneen socc la. Garab gii xam nga bii moom matt kéwél bi mooy pour lem bi. Gis nga garab bii. Picc du laal garab gi, picc mu ci dal dee. Garab gi nii, picc mu ci dal dee garab gii nii. Waaw. Boo baree nekk fi ngay liggéeyee bari ay noon ñu lay xeex. Wala ngay dem ambassade wala police arrêté la, boo ko soccoo bu la jàppoon tey sa oto nga nekk sama après mën na la déedéet moo la ginnaaw, kooku du àgg sa këram. Waaw. Bu la neexee ma ngaa dem bàmmeel bu kenn siyaarewul, man nag dama xaw a kii. Da ngay wax, da ngay wax. Mais alhamdulilah daal, bàmmeel bu kenn siyaarewul nga dugal ci, nga am looy def daal. Di gàttal, am loo jël ñax ci ñax mu nekk foofu. Boo ko defee ba pare, boo ko ngabee nii sa gémmiñ laa la wax, boo wuti kayit xalaa kulli xaalin dana lay jox sa kayit. Soo yoroon dara tey mën na la dégg dox ma nangam, wallaay la xasi mi boo àggee si ko doo fanaan. Donte Yàlla rayee, mais Yàlla am na ñu may mystique loo xam ne lu ñu def mu antu. Daa am ñoo xam Yàlla da leen may mystique, am na mystique dafa am.
Mystique dafa am, gàllaaj dafa am. Lat Joor ku ne gis na ne bu daan dem ci xare daana jaar ci xàmb yi, fépp fu mu am xàmb rek sangatu ba bu jàkkaarloo ak tubaab bi, tubaab bi day tâtonner.
Waaw, loolu mooy am na ci benn sek boo xam ne mi ngi ci waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa lahum xitaala. Xitaala mooy xeex. Wa kaana lahu xawiyan xasisan. Xeex boobu fi ne dañ ko ci liggéey ci booy comme bu dëkk bi doon tàkk wala dëkk bi kenn ñëpp ñëpp tiit. Lu mel noonu boo ko defee ku la jub day nelaw, man boobu laa yor man.
Boobu nga yor.
Waaw, ku la jub day nelaw.
Day dal dal luy metti.
Ku la jub day nelaw kay. Loolu secret yu wér la.
Laa ilaaha illallah. Ah.
Secret yu wér a wér a wér la.
Sëñ Bara, tey noo gisee Ousmane Sonko, sénégalais yi naan dafa bëri gàllaaj, ñu dem ba lu toll ne élection jub si ñu xañ ko, validé wuñu candidat am, lan nga jàppee mbir mi?
Sonko nay moytu ñuy laal boppam lu bari, boppam.
Boppam bi.
Waaw, muy suñu mbaxana mi di ko jox nit mu sol wala muy laal ñuy laal boppam nii. Na koy moytu.
Laa ilaaha illallah.
Giñ ñaa ci Yàlla ak yéen bi ak Sëñ Tuubaa ak alxuraanu karim. Nay moytu ñuy laal boppam lu bari. Nit ku jug laal boppam na nga moytu loolu.
Moytu ko.
Waaw, foofu laa ci mën a yem. Bu dee ci côté dina fal du fal moom, mi ngi ci yoon bi, mi ngi ci yoon bi. Te ñu ngi koy ñaan Yàlla li gën ci moom. Mais li ma mën a wax ci conséquence daal moom, nay moytu nit jëw di laal boppam lu bari.
Sëñ Bara, ko doon sëf ci mool yi, mool yi kan nga ci doon sëf? Am na ko doon sëf de.
Léegi matu sax 24 heures.
Ah, am na ko doon sëf de.
Matu sax 24 heures.
La ilaha illallah. Lu xew?
Sax 24 heures. Ah.
Li xew mooy xam nga daa am dégg loo xam ne man dépassé naa di ñaan ñaan yoo xam ne day yàgg. Man amu jot boobu. Amu jot ñaan ñaan yoo xam ne day
Lamb gi daa am mbër mu doon ñaan loo diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Dépassé naa di ñaan ñaan yoo xam ne day yàgg, damaa dépassé loolu.
Parce que mbër yi nag ñooy sëflu ay nit.
Ñu ëpp galañ mbëri ñi ngi fi. Waaw.
Ñan la?
Bari na milliardaires yi ëpp galañ mbëri. Am na ñoo xam dañuy sangu ba ci kaw gi di sangu. Politiciens yi dàq sangu fuuf. Man am na garab goo xam ne nga xam nu tudd. Kafountine. Boo fa demee.
Waaw.
Bari na garab gu tudd Kolanting.
Kolanting.
Côté boo jugee foofu nga dem côté Foundiougne.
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 Waaw.
Ak Jululu.
Jululu.
Am na ci garab goo xam ne boo ko sangoo ku la liggéey dee ci bis bi. Am na ci xas moo xam boo ko amee, xas moo boo ko amee. Boo ko sangoo mën ngaa dem ba am 200 at di sëy. Am na ci bant boo xam ne boo jëlee yow ku góor ki nga dagg ko nii tuuti. Nga ëwee ko morso bu weex. Tudd tudd jigéen ki takk ci lem. Boo ko takkee ba xaj nii tukki jigéen googu du la bàyyi. Koo takk dee tamit jigéen googu koo takk dee.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Xam nga xam-xam bi sax. Waaw, jëruñ ñuy wax.
Sëñ Bara, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di leen sant, di leen gërëm. Xam ngeen, gis ngeen temps bi amul, moo tax moo bëgg a dakkal émission bi mu gaaw daal. Mais di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu xaj jégg, di leen nuyu, di leen ziar ak Medina ñëpp. Di nuyu ñëpp nag ñuy suivre ak fa mu nekk ci àdduna bi, nga xam ne Yàlla rek moo man. Yàlla mooy wala xalaa ma naqal wakki, dañu wekkal ci Yàlla, dañaan Yàlla ñëpp am jàmm. Mais daal moom li am solo mooy ñiy def lu bon nañ bàyyi def lu bon, ñi def lu baax def lu baax. Man nag moom su ci pare, képp koo xam ne koo liggéey dee ci bis bi, képp koo xam ne ku la njabar mu dal ci kawam, képp koo xam ne am kàttan bu wér, maa ngi nii. Loolu nag laay wax. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ay ci mbokk bi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Bara waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni waxtaan wu am njëriñ la. Serigne Bara ñaan di kàngaam, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla. Fan yi voyagé woon na, tukki woon na, mi ngi woon ci àll bi, moo tax ngeen gëj koo gis, mais ñibbisi na. Mi ngi fii ci Dakar, en face à Cambérène 2, ci géej gi, jàkkaarloo ak géej gi. Bu yeewoo géej gi lay jàkkaarlool. Fii la bagage yi nekk, fii la xar baax yi nekk. Foo ko mën di fekk tamit, boo ko fekkee fii mu faj say aajo. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché. Mbokk yi doon topp di ci suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.